Effectivement, Yaxjuuja ak Maxjuuja, ce sont des extraterrestres, ce n'est pas des terriens. Ils n'habitent pas sur la planète Terre. Te bu ñu demee ba ci biir, bu ngeen dégloo bu baax, di ngeen gis tafsir yi li ñu ci wax, di ngeen xam ni yi ñuy wax ni du ay créatures yu dund ci kaw suuf. Ibnu Kasir yi mu ci nettali, Ali Abi Talib li mu ci nettali, Amaz, ñeneen ak ñeneen yi ñu ci wax yépp, dina am lu leen di prouver ni ñii li ñuy wax duñu ay mbindeef yu dund ci kaw suuf, c'est impossible. Donc ay extraterrestres lañ, ay exoplanètes la Zulxarnayni dem, ay voyage intersolaire la def. Loolu la Alxuraan nettali foofu noonu, dafa dem ci yeneen étape, yeneen dimension, ci yeneen système solaire, ci yeneen constellation. Parce que Yaxjuuja ak Maxjuuja dunduñu ci kaw surface planète bi, mais ci ay trou lañ dëkk yoo xam ne ay centaines de milliers de mètres la, ba pare ñoom ñu nekk fa ay des centaines de millions, voire des milliards. Nee na boo leen gisee ay géants lañu yu gudd, yoo xam ne ñi gën a gudd ci ñoom dinañ dem ba mat 100 xasab, ñi gën a gàtt ci ñoom dinañ dem ba mat 20 xasab. Ça veut dire que ñi gën a gudd ci ñoom dinañ mat 50 mètres, ñi gën a gàtt ci ñoom dinañ mat 10 mètres. Maanaam mbindeef yooyu amul ci kaw suuf, mbindeef mel noonu xamuñu ko fi. Amu fi tamit mbindeef yoo xam ne dañuy mesurer 50 mètres ci guddaay. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag dañu ñëw pour wax ak ci benn question bu am importance boo xam ne ñaar da cee daje, moo tax ñu bëgg a waxtaanee sujet boobu cette fois-ci. Bi ci jëkk mooy existence de vie extraterrestre. Est-ce que am na yeneen mbindeef yuy dund ci yeneen kawaakib? Extraterrestre mooy mbindeef yoo xam ni dëkkuñu ci kaw suuf, dañ fay ñëw, ña nga dëkk ci yeneen kawaakib, ci yeneen planète di fa dund. Xam nga dañuy dund ci benn alam boo xam ni ay centaines de milliards de galaxies la. Benn galaxie bu ci nekk ay centaines de milliards d'étoiles la. Ñu noonu étoile bu ci nekk au moins am na benn planète boobu wala ñaar ba ñett yu koy tawaaf di ko wër. Planète mooy bulu suuf, mooy kawakib. Te ñun ñi fi ñu dëkk ci kaw suuf bii, benn planète cote la par rapport ak ay milliards de planètes yu nekk. Ñu ne waaw, ndax amul ci biddiw yi ñuy gis ci asamaan si am ca yeneen planète yu leen di wër yoo xam ne ay yeneen mbindeef yu fi dëkk? Ndax biddéew bu ci nekk ab jant la. Suñu jant bi ngay gis biddéew la comme biddéew yi ngay gis ci asamaan si rek. Léegi nag ñu ne ndax amul moom it biddéew yooyu, jant yee ngay gis, yeneen kawaakib yu koy wër yoo xam ni amul yeneen mbindeef yu ci dëkk comme ñun di dox ko wax? Mu nekk question bu am importance boo xam tey jii humanité bi yépp ñu ngi ciy posé ay questions. Scientifiques yi ñuy investir ay milliards de dollars pour retrouver ba xam am na vie extraterrestre ou pas. Ñu ne bu fekkee ne loolu am na daal, dina vraiment dina changer lu bëri ci suñu comportement, dina modifier suñu perception ci àddina ak suñu diine ak lépp, mën na ci am impact suñu gis-gis ci lépp, bu fekkee ne nañ dox nañ bis ba santeeg mbindeef yoo xam ne ñu ngi dëkk ci yeneen kawakib. Mais dina taxaat encore ñu mu am importance. Non seulement dafay wane existence de vie extraterrestre ou pas, mais tey jii am na ci li tax ñu choisir jël Zulxarnayni ci surtout Kahfi, parce que dafay désigner ñaar yëpp à la fois. Dafay wane ni am na vie extraterrestre, waaye dafay répondre ci benn question boo xam ne am na ay saay-saay yu jóg di poser question bi, di wax ni seen aaya bi dafa wax ni Zulxarnayni dafa dem ba fi jant bi di so, alors que jant bi sowul fenn. Wax na dëgg.
Now we're going to take a little look at what the sun says about the Quran says about the sun. In the Surah of the Kahf, 1886, it says, until when Zul Qarnayn, that's Alexander the Great, reached the setting of the sun, he found it set in a spring of murky water. I'm sorry. In 20th century science, the sun does not set in a spring of murky water.
Donc pour répondre question boobu moo tax ñu gën a jëlaat sujet bi, gën ko bëgg a jéem a yaatal suuf pour nit ñi gën ko mën a comprendre. Donc tey jii bu fekkee ni dañu bëgg xam est-ce que am na vie extraterrestre ou pas, foog ñu laaj ko alxuraan. Alxuraan nag mi ngi ñu nettali histoire Zul Xarnayni ci suura saar bu ñuy wax surat Kahfi.
Surat Kahf boo ko seetloo dafa nekk benn surat bu doy waar, parce que ay histoire yu yéeme rek la ci Yàlla di raconter, histoire yu doy waar la ci Yàlla di nettali. Ci la Yàlla di nettali histoire Moussa ak Xaadir, ci la Yàlla di nettali histoire gaa yi bëggoon a wat tool ba, ci la Yàlla di nettali histoire asxaabul kahf ñi nelawoon 300 at ya, ak ci la ñuy nettali aussi histoire Zul Xarnayni muy Alexandre le Grand ñu ko koy wax. Donc kan mooy Zul Xarnayni? Est-ce que Zul Xarnayni mooy Alexandre le Grand? Déedéet. Est-ce que Zul Xarnayni bi Alxuraan di wax mooy Alexandre le Grand? Yaa ñaari mbir wala ñett yuy prouver que ni Zul Xarnayni mënul nekk Alexandre le Grand. Zul Xarnayni mi ngi dund diggante Ibrahim ak Moussa. Alxuraan xamul Alexandre le Grand, Alxuraan xamul kan mooy Alexandre le Grand, musu ko tudd. Moom Zul Xarnayni la wax. Nit ñi ñoo ni Zul Xarnayni mooy Alexandre le Grand, waaye Alxuraan waxul ni mukk ni Zul Xarnayni mooy Alexandre le Grand. Zul Xarnayni la xam. Zul Xarnayni boobu nag mi ngi dund diggante Moussa ak Ibrahim, alors que Alexandre le Grand mi ngi dund 300 ans avant Jésus-Christ. Kon ñaar ñi bokkuñu état, mënut a nekk moom. Deuxièmement bi, Zul Xarnayni mi ngi tudd Marjaban Ibnu Mardaba. Zul Xarnayni bi ñu koy woowee surnom la, du turam dëgg-dëgg, waaye turam dëgg-dëgg mooy Marjaban Ibnu Mardaba, ndax surtout Yaafas la. Yaafas doomu Noox la. Noox dafa am juróom-benni doom ak benn soxnaam bu ñuy wax Waaxidatu, muy ku ñuy wax Shaam ak Ham ak Yafas. Teg ca ku ñett ñu jigéen ku ñuy wax Aswata, Saarata ak Baxyoorata. Ñu may ko beneen jigéen bu tudd Walxaq bintu Ajwil, mu am ak moom ñaari doomi góor muy Baloos ak Kanaan. Kon Yaafas boobu nag mooy maamu Zul Xarnayni. Kon moom mënul nekk Alexandre le Grand. Deuxièmement, Zul Xarnayni Yàlla daf koy tàgg ci Alxuraan, di wax may ko may yu rëy, te Alexandre le Grand amul melokaan bu war a tax Yàlla di ko tàgg ci Alxuraan. Ndax Alexandre le Grand, il a adoré le tabou. Bi mu ñëwee en Égypte, l'oracle Amon daf ni Alexandre le Grand c'est le fils du dieu Amon. Bi mu waxee loolu, Alexandre le Grand dégg wax bi, dafa ñëw laaj ko l'oracle ni ko est-ce que c'est vrai? Mu ni ko effectivement c'est vrai. Bi mu tëddee ci benn gént la gént gis le dieu Amon, mu wax ko ni ko effectivement sama doom nga jox ay directives yu muy exécuté, def na ay sacrifice ci sur le dieu Amon. Donc kooku mënul nekk Yàlla di tàgg ci Alxuraan. Zul Xarnayni Yàlla daf ko may lu mu barewul lu mu ko may benn yonent. Kon donc kooku mënul nekk Alexandre le Grand. Ñun xamuñu kan mooy Alexandre le Grand, Zul Xarnayni lañu xam. Zul Xarnayni moom nag moom la ñu Yàlla di nettali ay voyage mu def ci Alxuraan ci sortu Kahf yi, parce que yonent bi ne comme dafa nekkoon mystère, nekkoon kéemtaan, nit ñi mënuñu woon xam ci moom lu bare. Ci lañ décidé ni comme Muhammad mii mi ngi wax ni yonent la sallallahu alayhi wa sallam, kon war naa xam yi nga xam ni moo ñu jaaxal. Buñ demee nañ ko laaj mbiru Zul Xarnayni, benn la ci ak yeneen ak yeneen laaj yu bare. Ñu dikk ni ko nañ ko dem laaj ko mbiru Zul Xarnayni, bu fekkee yonent la mu wax ñu ko. Moo tax bi ñu war a dikk nag, Yàlla ni Jibril demal, boo demee nee na wa yasalunaka ani Zul Xarnayni qul sa'atlu alaykum minhu zikra, ni ko dinañ la laaj ci mbiru Zul Xarnayni, da nga leen wax ne dinaa leen ci nettali lu ngeen di jàpp. Mu ne inna makkanna lahu fi l ardi wa ataynaahu min kulli shay'in sababan fa atba'a sababan hatta iza balaga maghriba shamsi wajadaha taghrubu fi aynin amya wa wajada indaha xawma qulna ya zal qarnayni imma an tu'azziba wa imma an tattaxiza fihim husnan qaala ama man zalama fa sawfa nu'azzibuhu summa yuraddu ila rabbihi fa yu'azzibuhu azaban nukra. Waaye wa ama man amana wa amila salihan fa lahum jazaan al husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Yàlla nettali ni Zul Xarnayni loolu lañ ci wax. Mu ne ñun Yàlla ñoo ko yëkkati woon ci makkaan bu kawe ci kaw suuf. Dañ seet bu baax wax bi, ay bi ñaari wax la wax, ñaari étape. Inna makkanna lahu fil ardi, nekkul ku ñu yëkkati woon ci makkaan bu kawe ci kaw suuf. Ba pare wa ataynaahu, ñu jox ko ak yombal min kulli shay'in, ci lépp lu mu mën a doon, sababan yoon bu fa yóbbu. Kon ñaari wax yu bokkul la.
Yàlla wax pouvoir kaw suuf bi, Yàlla matale na ko ci wax bu njëkk bi. Pouvoir kaw suuf bi yépp Yàlla matale na ko ci wax bu njëkk bi. Ñun ñoo ko jox pouvoir bu kawe ci kaw suuf ba pare. Kon beneen flanc laa jëm, ñu jox ko ak yombal ci lépp lu mu mën a doon, yoon bu ko fa yóbbu. Kon ñaar yi bokkul. Kon donc pouvoir bi mu ko jox nekkutul ci kaw suuf si léegi, feneen la forcément. Mi ngi mel ni ma ne nit ki jox naa la pouvoir ci néeg bi ak fépp. Kon ak fépp bi mënta nekkaat ci biir néeg bi encore. Yàlla bu ne ko moom tamit jox naa la pouvoir ci kaw suuf ak fépp fu la neex yoon bu la fa yóbbu. Kon fépp fu la neex mënta nekkaat ci kaw suuf si forcément. Ñaari wax yooyu la, jox naa la pouvoir ci néeg bi ak fépp, te Yàlla min kulli shay'in la wax. Sababan yoon bu ko fay yóbbu. Mu ne suma atbaxa sababan, mu topp ab yoon, hatta iza balaxa maghriba shamsi, ba jot fa jant ba di so. Mais fan la jant bi di so? Fan la? Effectivement ça n'existe pas fu jant bi di so ci kaw suuf si. Bu fekkente ni si aaya bi ñépp la concerné, waa àddina bi yépp, ñun waa Sénégal bu ñu toogee mënuñu Yàlla ni ñu hatta iza balaxa maghriba shams, mu dem ba fi jant bi di so, ñun fan la ñuy dëbb dëbb suñu baaraam ni foofu la jant bi di so? Bu fekkee ni waa Màkka la, ñoom bu ñu nee hatta iza balaxa maghriba shams, ñoom peut-être dañ naan côté Maroc. Ñoom waa Maroc ñoom fan la ñuy wax ñoom maghriba shams? Feneen. Waa Amérique ñoom fan la ñuy wax maghriba shams? Feneen. Waa Chine fan la ñuy wax maghriba shams? Ailleurs. Donc fu jant bi di fenk ma ngay soo fa ci des, fépp fu muy soo ma ngay fenk fa ci des. Kon maghriba shams amul benn place bu toog boo xam ne fii mooy maghriba shams, ça n'existe pas, c'est juste des illusions. Te pourtant Yàlla ni mu dem ba maghriba shams. Waaye même bu yemoon foofu, bu yemoon ci wax boobu rek sax, mu mën a accepter métaphore boobu, nga ni maghriba shams c'est juste un endroit quelque chose. Mais dafa préciser encore un endroit boo xam ne da nga ciy teg baaraam ne dañ wajadaha ta'rubu fi aynin amiya, mu fekk jant bi war a soo ci benn suuf bu tàng. Mais kon léegi mënatoo def ay métaphore, c'est impossible, parce que léegi dafa la jox un endroit boo mën a teg baaraam ni fii la. Te loolu Alxuraan wax wajadaha ta'rubu fi aynin amiya, bu fekk jant bi war a soo ci benn suuf bu tàng jër. Fan la nekk ci kaw suuf si? Suuf bu tàng boo xam ne jant bi bu ñëwee daf cay dugg. Ça n'existe pas. Le soleil fait 1 million de fois la Terre. Et puis la partie visible du soleil, c'est 6000 degrés, 6500 degrés. Fan la am benn source bu tàng boo xam ne moo gën a tàng 6500 degrés? Parce que il faudra que source bi gën a tàng jant bi. Le noyau du soleil fait 15 millions de degrés. Et que le soleil fait 1 million de fois la Terre. Donc kon forcément mënul ñu wax ni fii mooy source bu tàng boo xam ne ci kaw suuf si fu jant bi di dugg, mënul nekk, c'est impossible. Te il faudra que source ba aussi gën a tàng jant bi, parce que daf ni muy dugg ci source bu tàng. Ce qui veut dire que ni la muy dugg dafa gën a tàng jant bi. Moo tax loolu bu ko jant bi gënoon a tàng, kon dootul wax jant bi di dugg fu tàng. Mais comme loolaa gën a tàng jant bi, moo tax mu ne jant bi di dugg fu tàng. Donc il faudra que la muy dugg ëpp 15 millions de degrés, ba pare gën koo rëy fuuf. Kon donc mënul nekk ci kaw suuf si fu jant bi di sox. Te pourtant Alxuraan lu mu wax dëgg la, te Alxuraan lu mu wax noonu la. Kon ñun ñoo déggul li Alxuraan bëgg a wax. Léegi maghriba shams bi jàpp na Alxuraan di wax fan la? Effectivement maghriba shams am na. Xam nga wa shamsu tajri li mustaqarrin Allah, mooy jant bi mi ngi dox jëm ci këru saxuwaay. Am na ñu ma wax ni ma déedéet, jant bi mi ngi dox ci saxuwaay. Am ñu ni ma déedéet, jant bi ma ngay dox jëm ca këru saxuwaay. Waaye ñaar yëpp dama ko nangu. Lu tax loolu? Ndax boo jëloon léegi système solaire, léegi yow mi dëkk ci kaw suuf, yëkkatikul ci kaw suuf nga jóg ay millions de kilomètres, nga sëpp jant bi ak suuf si di leen gis, ak weer wi ak Jupiter ak Mars ak maanaam système solaire bi yépp mu nekk benn ensemble boo xam ne yaa ngi koy gisandoo. Da ngay gis ne jant bi dafa toog ci digg bi di def benn rotation sur elle-même, planète yi di ko gravité autour, di ko tawaaf ci seen càmmoñ. Ensemble boobu moom la ñuy wax système solaire. Ensemble boobu nag dafay déplacé wu di dem. Kon donc boo nee jant bi mi ngi dox jëm ca këru saxawaayam, kon jant bi mi ngi dox di dem am fu mu jëm. Waaye nag boo nee jant bi mi ngi dox ci saxawaayam, da nga koy imaginer comme bu doon benn plaque la bu yaatu. Ma jël benn balu basket teg ko ci digg bi mu représenté jant bi, ma jël ay peru kurus Def ko ñu wër balu basket bi, mu représenté planète yi. Ma am ku ñëw yëkkati plate bi di dox ak moom di dem. Kon bu la neexee da nga naan balu basket bi mi ngi dox ci saxuwaayam, moom dafa toog ci plate bi, demul fenn, di def benn rotation sur elle-même, waaye am ku yëkkati plate bi di dem ak moom. Kon donc mi ngi mel ni yow nit ki toog ci oto, oto biy daw, yow yaa ngi dox ci sa saxuwaay, yaa ngaa toog benn place sax, waaye yaa ngi dox di dem. Kon jant bi mi ngi dox ci saxuwaay, mooy ni mu toogee ci digg système solaire bi, planète yi di ko wër, ensemble boobu yëpp di voyager. Waaye tamit boo nee jant bi mi ngi dox jëm ci këru saxuwaay, mooy ensemble boobu yëpp dafa am fu mu jëm, am fu mu dugg. Loolu mooy maghriba shams. Fi jant bi dox jëm fa, foofu mooy ma ensemble boobu fi mu dox jëm fa di fa dugg ji, foofu mooy maghriba shams. Moo tax bu waxee ni jant bi mi ngi dox jëm ci këru saxuwaayam, mooy que jant bi mi ngi dox jëm vers la constellation d'Hercule, parce que maghriba shamsi mooy la constellation d'Hercule. Le soleil se déplace à une vitesse de 720 000 km à l'heure vers l'apex. L'apex, c'est un point situé dans la constellation d'Hercule. Bu dee dafa dugg ci benn gouffre, benn étoile géant bu gigantesque moo koy avalé. Parce qu'il y a des étoiles, des quasars yoo xamante ni si ils font des millions de fois le soleil. Maanaam système solaire bi yëpp boo ko jëlee dugal ko foofu, day mel ni benn dërëm wala benn per 15 boo sànni ci paan ndox, dafay insignifiant foofu. Yooyu nag dafa am ay étoiles yoo xam ne seen température ay milliards de degrés la. Maanaam boo dugalee jant bi dugal ko fa, jant bi day mel ni glace ci ñoom, jant bi dafay mel ni glace ci ñoom, parce que ce sont des milliards de degrés. Jant bi nag dafay déplacé wu à une vitesse ak ensemble boobu yëpp, système solaire bi yëpp, ñu dox ñoom ñëpp jëm vers l'apex, vers la constellation d'Hercule. Foofu mooy Maghriba Shams. Bu demee foofu, benn étoile bu gigantesque buy bouillonné, boo ko gisee gaz yeeg mag kii fer liquide bi ni muy tàngee, ni muy baxee, dafay mel ni effectivement lu tax luy bouillonné, lu dang lay doon, luy bax, day mel ni weñ buy bax. Bu ñëwee nag étoile bu ñëwee, système solaire bu ñëwee, day pëtëx ci biir étoile boobu. Foofu mooy ay mbënn mu tàng boobu, source bu tàng boobu nga xam ne fa la jant bi di dugg. Source bu tàng boobu mi ngi nekk ci constellation d'Hercule. Amagul benn fenk la ak benn so. Fenk bi mooy Matli'a Shamsi, mooy fi jant bi jóge. Dinañ ci ñëw ci deuxième vidéo bi, incha Allah ngeen comprendre ko. Matli'a Shamsi mooy constellation d'Orion, Maghriba Shamsi mooy constellation d'Hercule. Dafa am benn sphère boo xam ne moo enveloppé loolu, moom la ñuy wax la voûte céleste wala kii. Soleil bi dafay déplacé à l'intérieur ci de cette sphère vers la constellation d'Hercule. Donc voyage boobu muy def, moom la ñuy wax ni mooy Maghriba Shamsi. Fa la jëm, bu jant bi jëmee fa la duggee ci benn trou. Léegi nag bi mu demee ba foofu la fekk na ci étoile bu ngand boobu, ay ci wetam ay yeneen planètes yu fay gravité, fa la fekk ay yeneen extraterrestre. Moo tax wax na hatta iza balaga maghriba shamsi wajadaha taghrubu fi aynin hamia wa wajada indaha xawma xulna ya zal qarnayni imma an tu'azziba wa imma an tattaxida fihim husnan. Yaa Zul Qarnayni, bu leen neexee, ba mu ñëwee ba foofu, exoplanète ba fa fekk fa ay mbindeef yu koy dund, lañ ko wax ne yow Zul Qarnayni, ñii bu la neexee nga mbugal leen, bu la neexee nga jéggal leen, parce que ay tooñkat la caa nekkoon. Mun xaala amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu summa yuraddu ila rabbi fa yu'adhibuhu azaban nukra. Mu ne képp koo xam ne si ñoom tooñ na, danañ ko mbugal mbugal mu metti, bu demee ci Yàlla mbugal ko mbugal mu gën a tar lool. Waaye wa man amana wa amila salihan, képp koo xam ne si ñoom nag gëm na tey jëf lu baax, kooku moom dinañ ko jox ay directives yu yomb yu muy exécuter. Donc foofu mooy premier voyage bi nga xamante ni si fa la Zul Qarnayni dem, muy Maghriba Shams. Effectivement, Yaxjuuja ak Maxjuuja, ce sont des extraterrestres, ce n'est pas des terriens. Ils n'habitent pas sur la planète Terre. Bu ñu demee ba ci biir, bu ngeen dégloo bu baax, di ngeen gis tafsir yi li ñu ci wax, di ngeen xam ni li ñuy wax ni du ay créatures yu dund ci kaw suuf. Ibnu Kasir yi mu ci nettali, Ali Abi Talib li mu ci nettali, Amas, ñeneen ak ñeneen yi ñu ci wax yépp, dina am lu leen di prouver ni ñii li ñuy wax duñu ay mbindeef yu dund ci kaw suuf, c'est impossible. Donc ay extraterrestres lañ, ay exoplanètes la Zul Qarnayni dem, ay voyage intersolaire la def. Loolu la Alxuraan nettali foofu noonu. Dafa dem ci yeneen étape, yeneen dimension, ci yeneen système solaire, ci yeneen constellation. Bu ñëwee ci deuxième partie bi, Dina leen gën a leeral yooyu yëpp ak troisième partie ba ci Yaajuuj ak Maajuuj incha allahu. Bu ko defee ngeen comprendre. Fii la ñuy yem ak yéen ci première partie bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Dellu siwaat nañu ak yéen ci deuxième vidéo bi, ci deuxième étape voyage Zul Xarnayni. Zul Xarnayni nag foog ñu dellu siwaat toujours ci importance su question bi. Pourquoi question bi? Parce que ce n'est pas que pour nourrir sa imagination rek lañ ci jublu, pour alimenter, pour satisfaire sa imagination, du loolu lañ ci jublu, mais dafa nekk ni ak jaamu Yàlla daf ci nekk aussi. Parce que boo seetloo da ngay gis ni Yàlla dafa insister ci lu muy wax ci ñu jëm a xam tuuti ci bind gi mu bind asamaan ak suuf. Daf ci wax lu bare bare ci alxuraan. Te question bi nekk question boo xam ni dafay ëmb ñaar yépp, ñaari question yi gën a jaaxal nit ñi, mooy bind gi aalam ni Yàlla bindee aalam bi, univers bi, ak tamit est-ce que am na yeneen mbindeef yuy dund ci yeneen espace, maanaam est-ce que am na, sommes-nous vraiment seuls, est-ce que am na yeneen créatures yuy dund ci yeneen système solaire. Lii nag nekk loo xam daf ñuy indil ñaar yépp à la fois. Non seulement daf ñuy wax ni extraterrestre am na, mais daf ñuy jox ay indices ci endroit yi nga xam ne fa lañ nekk. Moo tax c'est très important ñu jël question boobu toujours. Boo seetloo léegi si yonent Yàlla Ibrahima, Yàlla dafay wax ci alxuraan ni wa kadhalika nuriya Ibrahima malakutu samawati wal ardi wa liyakunu min al muqinina. Ndax mun Yàlla naka noonu la ñu leerale yoon ci Yàlla Ibrahim, mu am connaissance su astronomique, mu am xam-xamu asamaan yi ak suuf yi, ñu xamal ko ko. Ñu ne ko waaw Yàlla, lu tax nga xamal ko ko? Mu ne parce que damaa bëgg mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy gëm ak yàqin. Kon dafa gis ni da ngay gis ni kon am xam-xam ci création bi Yàlla bind asamaan ak suuf, am na benn ngëm boo xam ne foofu lañ koy mën jële, waaye am na benn estime booy jox Yàlla, benn cër booy jox Yàlla, benn valeur boo koy jox boo xam ni ci connaissance boobu rek nga ko mën a joxe. Moo tax c'est très important. Léegi nag Zul Xarnayni boobu nag moom, encore une fois de plus, du Alexandre le Grand, parce que Zul Xarnayni surnom la, waaye surnom boobu dafa am lu ko waral. Lu tax ñu tuddee ko borom ñaari béjjéen yi? Parce que Zul Xarnayni loolu lay firi. Waaye xam nga xarnu comme dinañ wax ne dana firi xarnu shamsi, xarnu lañ koy wax mooy bu jant bi ñaari soo yi, ñaari fenk yi, arc yooyu muy def, arc mooy xarnu rek ba tey. Arc yooyu dañ tax ñun loolu tax ñu tuddee ko Zul Xarnayni, parce que dafa dem ci ñaari arc yi, maanaam dafa dem ci fenk jant bi ak sow jant bi. Am ñu ne déedéet, dafa dund ñaari siècle moo tax ñu koy wax Zul Xarnayni, dafa fekk ñaari génération moo tax ñu koy woowee Zul Xarnayni. Am ñu ne déedéet, dafa dee dekkiwaat ñaari yoon, parce que Ali Abu Talib nee na dafa mas a ñaan Yàlla moom Zul Xarnayni pour Yàlla xamal ko lu mu xamulul kenn. Bi ko Yàlla xamalee lu mu xamulul kenn, ba mu ko waxee nit ñi dañ ko rey. Yàlla dekkal ko, mu dellu waxaat ko, nit ñi reyaat ko, Yàlla dekkalaat ko. Parce que nit ñi yàgg na ci àddina, boo masee wax lu dépassé nit ñi ngay dundal génération boobu, soit ñu rey la, soit ñu traité la de dof. Moom boo xoolee yonent yi fi mas jaar, ñaata yonent la ñu rey parce que dañoo wax lu nit ñi comprendre? Ñaata yonent lañ traité dof parce que dañoo wax lu nit ñi comprendre? Ki njëkk a wax la terre est ronde, dañ ko rey à cause de ça. Ce qui veut dire que ni loolu yi koy nit la. Moo tax bi mu waxee loolu ñu rey ko ñaari yoon, Yàlla dekkalaat ko nag, ñu ne borom, ñu ne ko Zul Xarnayni ndax li mu dee ñaari yoon. Am ñu ne déedéet, dafa am ñaari béjjën. Moo tax man laaj mas ko laaj nag Alaaji Mas Fall, Yàlla na Yàlla lekk reem sama wayjur, ni ko wax yi ñu wax ci Zul Xarnayni yépp ni lii moo ko waral mu tudd ko, lii moo waral mu tudd ko, lii moo waral mu tudd ko, waaw ndooyu yi la wala dëgg-dëgg dafa am béjjën? Mu ne ma Zul Xarnayni dafa am ñaari béjjéeni urus ca bopp ba, ne na béjjén yu gàtt la te daf ko daan kaala, kenn du ko gis. Ni ma waaye benn bëkk néegam bi sësoon ci moom kese moo xam ne Zul Xarnayni nii dafa am ay béjjén. Mu xam mu ne ko nag bis bu ko nit xamee yow di nga am problème, ndax yow rek yaa xam ne damaa am ay béjjén. Waa ji secret ba diis ca moom, munu ko denc. Mu toog di ko xool, mu toog ci nit ñi di waxtaan ak nit ñi, te mu leer ko ni kii ñuy waxal dafa am ay béjjén comme nag ci bopp bi. Secret boobu diis ci moom, mu dem ba ci digg àll bi, mu doxoo ba nga xam ni dox na ba nga xam ni kenn gisatu ko, gisatul kenn. Mu gas ba mu xóot, Ba tolloog concaam, mu dëpp ca gémmiñam pour bañ wax bi génn, daal ni: "Allah inna lil maliki xarnayni, allah inna lil maliki xarnayni." Mu ne: "Allah mani inna lil maliki, naka seen buur bi de, xarnayni, waaye dafa ami béjjén." Bi mu waxee loolu, jinne dégg ko, dem wax ko njabarkat ya, njabarkat ya wax ko nit ñi. Ci la nit ñi xamee ni Zul Xarnayni dafa am ay béjjén. Loolu moo tax ñu koy woowee Zul Xarnayni, borom ñaari béjjén yi, parce que dafa amoon réellement ñaari béjjén. Waaye turam mooy Marjaban ibnu Mardaba. Am ñu wax ne nag ñu ngi tudd Aramus, waaye mooy li ma leen waxoon ci première étape bi. Zul Xarnayni boobu nag, moom nag la ñu Yàlla wax ci voyage bi nga xam ne def na ko, muy deuxième étape bi. Mu ne suma atbaxa sababan, mu topp ab yoon, xatta iza balaxa matlia shamsi, ba jot fa jant bay sowe. Xam nga suma atbaxa sababan, Yàlla musul utiliser ci Alxuraan fu muy waxe aw yoon wu nit di jaar di utiliser terme sababan. Pourquoi particularité bi fii? Fépp fu mu mas di waxee ci yoon, yeneen baat yi ngeen xam, tarixa, sabila, waaye baatu sababan musu ko utiliser ci sa asbaab daal. Toujours ñu ngi ko xamoon ci luy yéeg jëm kaw, musu ko utiliser feneen fu dul fii. Donc pourquoi? Daf lay wan ni kon voyage yi mu def dafa am benn particularité, nekkul voyage yi ñëpp di def ci kaw suuf si, ndax voyage yi Zul Xarnayni yi def, ñu bari na ñu ko def ci kaw suuf. Mais kon donc voyage yi muy wax du voyage yoo xam ne ci kaw suuf si la. Moo tax baatu sababan, moo tax bi ñu ko laajee Ibnu Kasir, dafa ni baatu sababan li muy firi mooy ay étape, ay point, maanaam yéeg la ñuy wax ne dina firi yoon buy yéeg comme escalier. Sababan mooy mu ne moom ay kër la nga xam da ngay jóge fii dal fële, jóge fii dal fële. Mais Xataada ni ko moom daal li mu gis ni sababan loolu lay firi, dafay firi ay moyen, ay jumtukaay technique bu ko Yàlla jox, bu koy permettre mu mën a def ay voyage yu sore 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 sore. Moo tax am na benn historien bu tudd Kaabul Ahbar, dafa mas di waxtaan ak Muawiya ci mbiru Zul Xarnayni. Di ko Muawiya di ko laaj mbiru Zul Xarnayni, mu ne ko moom de laabu fasam mi ngi ko daan wékk ci biddiw bi gën a leer ci asamaan. Bi mu waxee loolu moom Kaab, kii dafa ni ko man daal li nga wax ni sama mënu ma ko accepter, parce que raisonnement wu nit mënu ko jàpp. C'est très normal, ça se comprend, parce que Kaab li muy wax noonu moom comprendre na ko, mais amul explication bu rationnel bu mu ko mën a jox. Ça veut dire que ni loolu mu bëgg a wax, maanaam Zul Xarnayni moyen bi muy tukkee, lu moyen yi muy tukkee, puissance boobu pour mu dem ci étoile bi gën a leer ci asamaan si lu yomb la. Loolu rek la si bëgg a expliquer, loolu la si bëgg a wax. Moo tax daf lay wan ni kon mu sababan boobu ay moyen la, ay jumtukaay la yu koy dimbali pour mu dem ci yeneen étape. Ku ñuy wax kii Ali Abi Talib wax na ni benn waaye, benn yahud ñëw na di laaj Ali Abi Talib ni ko Zul Xarnayni nan la def ba voyage yooyu mu dem. Bi mu ko laajee Ali Abi Talib dafa ni: "Subhanallah, saxarallahu ashaaba wa qadara lahu asbaab." Mu ne moom de Yàlla tàggataloon na ko niir yi ba ñu mën ko yóbbu fu ko neex, mu mën fa dem ci espace bu gaaw. Wa qadara lahu, mu tënkal ko espace, asbaaba, espace yi, mu gàttalal ko, mu tëgg tàggatal ko espace yi ba nga xam ne fu ko neex mën na fa dem ci extrémité, ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Ce qui veut dire que ni encore voyage yooyu mu def du fii. Mu teg ci nag wa basata lahul yadd, mu tàllal ko loxo, maanaam Yàlla tàllal loxo Zul Xarnayni loxo. Ça veut dire mooy sultaan bi nga xam ne moo koy dimbali pour que mu mën a dem ay voyage yoo xamante ni si nit mënu koo def, jinne mënu ko def. Wa basata lahul yadd, mu tàllal ko loxo. Moom la Yàlla di wax ci sootu Rahman, mooy sultaan bi nga xamante ni si moo ko dimbali. Bi kii Uqbata ibnu Amir nee na gis na benn yahuud ñëw laaj Rasulullahi ni ko Zul Xarnayni fan la demoon dëgg-dëgg. Mu ni ko: "Wa innahu ala bihi malakun ila sama wa zaha bihi ila sadd wa raha aqwaman wujuhum min al wajhi kilab." Chettt, mu ne benn malaayika moo ko yëkkati ba ci asamaan, nee na mu yóbbu ko ba sadd. Sadd mooy limite, mooy barrage boo xam ne kenn du ko franchir, nit musul génn foofu, jinne musul génn foofu, système solaire bi ci boppam du génn sadd boobu, du génn sadd boobu. Mooy extrémité yooyu, mooy ñaari sadd yooyu, mooy maghriba shamsi ak matliha shamsi, ay extrémité la yoo xam ne benn sphère la. Mooy bi ma leen waxoon ci bële bi passé, benn sphère boobu système solaire day voyager à l'intérieur, fi mu juddoo ak fi muy deewee ci biir la, mais du ko mës a génn. Mu ne nag benn malaaka moo ko yóbbu ba sadd. Nee na wa raa, mu gis fa aqwaaman, mbindeef yoo xam ne wujuuhum, seen kanam ya, wajhu kilaab yi, kanamu xaj la.
Te gis nga ni loolu warul mën a nekk ay mbindeef yu dund ci kaw suuf si. Gis naa nag si pyramide yi di nga fa gis ñu dessiné fa ay nit yoo xam ni kanamu xaj lañu yor, jëmmu nit. Xaw ma nag ba xam lu ko indi, waaye loolu daal noonu la ko yonent bi waxee yahut boobu. Ce qui veut dire que ni encore une fois de plus, fi mu dem dafay bokk ci li prouvé ni mënul nekk fii ci kaw suuf si. Fa mu dem ay yeneen système solaire la, fa mu dem yeneen planète la. Mu ne nag summa atba'a sababan, mu topp ab yoon, hatta iza balaxa matli'a shamsi, ba jot fa jant ba fenkee. Voilà, léegi fan la jant bi fenkee? Maanaam fan la jant bi juddoo, fan la jant bi cosaanoo, fan mooy départ jant bi? Loolu mooy fenk bi. Jant bi mi ngi cosaanoo ci benn nébuleuse bu ñuy wax la nébuleuse d'Orion. Xam nga nébuleuse yi mooy ay nuages de gaz et de poussière la yoo xamante ni si étoiles yi foofu la ñuy juddoo, foofu la ñuy cosaanoo. La constellation d'Orion nag dafa am benn nébuleuse bu mesure na 1600 années lumière largeur nébuleuse bi. Ay gaz ak ay poussière rek la. Léegi étoiles yu bëri dañu fay juddoo foofu, beaucoup d'étoiles. Suñu système solaire bi nag dafa la juddoo. Li ko fay juddoo nag, xam nga Yàlla dafay jël gaz yooyu def ci benn pression, mooy la gravité. La gravité mooy créer benn pression ci gaz yi, di ko rassembler à un point. Au fur et à mesure gaz bi di dajaloo ci benn point, pression yi day gën a augmenté wu, gravité bi di gën a continuer. Xam nga gaz yooyu ay atome d'hydrogène la, te l'hydrogène, c'est l'atome primitif. Benn proton la ak benn électron. Léegi nag ñoom ak gaz poussière yi nga xam yeneen étoiles yu cassé la, yu toj. Léegi pression bi bu continuer di augmenter wu ci gaz yooyu ak poussière yooyu, dafay dem ba si ak mu créer benn frottement entre les atomes d'hydrogène. C'est-à-dire température yi commencé di élever wu, di yéeg, pression bi di continuer di exercer wu ci kawam, mu continuer ba si ak mu créer ce qu'on appelle une fusion. Atomes yi dañuy commencé di créer benn collision entre les atomes d'hydrogène, ba si ak collision yooyu mujj créer ab fusion. Que fusion bu créé rek, étoile bi day tàkk. Loolu ñoom fusion thermonucléaire. Bu ko defee ni atome d'hydrogène yi commencé fusionner, étoile bi tàkk, nekk ab biddéew, di commencé di fonctionner, di dund. Noonu suñu système solaire bi noonu lu juddoo. Étoile boobu bi mu commencé nag di fusionner ba tàkk, ba créer ce qu'on appelle une fusion thermonucléaire, léegi atome d'hydrogène yi dañuy fusionner wu en quatre pour créer de l'hélium. Xam nga la partie visible du soleil, la photosphère, c'est de l'hélium en fusion. Donc hélium boobu, l'hydrogène en fusion, hydrogène boobu mooy fusionner pour former de l'hélium, puis dérive le carbone, ensuite l'azote, l'oxygène, le néon, le soufre, le sodium, le magnésium, le calcium, le zinc, le fer, le nickel. C'est-à-dire au fur et à mesure muy créer fusion après fusion, fusion, au fur et à mesure muy créer ay matières plus lourdes, type de métaux yi nga xam ñëpp, éléments yi nga xam yëpp, ñu ngi leen fabriquer à partir de là. À partir d'atome d'hydrogène boobu ci la Yàlla fabriquer éléments yëpp, ci la créer toutes sortes de fer boo mën a xam, cuivre, acier, plomb, yëpp foofu la ñuy former woo fusion. Après yeneen yooyu fusionné pour former yeneen yooyu fusionné pour yooyu former yeneen. Xam nga yooyu bu continuer nag di am, dafay dem ba mujj yàgg matière solide bi, fer bi, les fers à l'état liquide bi fa nekk dafay diis. Bu diisee dafay dem ba gaz yi nga xam ne ñoo ko enveloppé, muy corps bi, dootul mën a supporter poids wu noyau bi, parce que noyau bi dafay gën a diis. Léegi étoile bi dafay toj, dafay casser. C'est ce qu'on appelle un nova ou un supernova. Que étoile bu tojee nag dafay propulser la matière dans l'espace. Matière boobu nag dafay def ay gel yu rëy ak yu ndaw. Gel yooyu nag, de matière fer yooyu, après ñoom tamit dañuy continuer, ñoom tamit la gravité continue di tourner sur elle-même. Ni muy tourner sur elle-même nag, dafay commencer di attirer les gaz yi nga xam ñoo nekkoon aux alentours pour former suñu système solaire bi. Suñu système solaire bi noonu la juddoo. Yeneen yi nga xamante ni si yu ndaw la, yooyu ñoo former planète yi, comme la planète Terre. Après moom amul masse bi soleil bi am, donc masse bi soleil boobu masse moo attirer pratiquement tous les gaz yi fa nekkoon yépp ci moom. Mais planète bi moom attirer poussière bi nga xam moo gënoon diis ba par agglomération. Donc au fur et à mesure muy jël di lëmës poussière bi ci kawam, di ko lëmës ci kawam ba nekk planète. Jant bi noonu la nekkee jant. Léegi nag planète bi di tourner autour du soleil, soleil bi nag continuer nag. Loolu lépp dafa ànd ak benn voyage, benn déplacement. Nekkul loo xam ne dañ ko taxaw benn place di ko def. Ba étoile bi tojee rek lañ commencé ñoom seen liggéey boobu ànd ak benn mouvement. Léegi loolu nag moo soumettre planète yi ñuy tourner autour du soleil. Moo tax loolu Yàlla wax ni wa saxara shamsa wal xamara wa nujuma, noonu la leen soumettre ci ginnaaw ñun planète yooyu ñuy tourner, mu nekk ak sabbal Yàlla boo xam ne dañ koy def. Xam nga baat bi Yàlla wax sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, nekkul ni ay kàddu yu ñuy génne la, mais ay mouvement la. Ñoom dañuy appliquer, dañuy pratiquer sabbal Yàlla, nekkul lu ñuy wax rek comme ñun. Xam nga ñun mënuñu sabbal Yàlla, mënuñu sant Yàlla. Ñun dañ koy souhaiter rek Yàlla nangul ñu comme ku ko def.
Waaye malaayka yi ak objet yi, ñoom dañ koy appliquer, dañ koy pratiquer. Xam nga yow da ngay wax ni booy sant Yàlla da nga naan rek alhamdulillah, waaye Yàlla daal yow daal yaa mérito cant. Yow santoo ko ba léegi boo seetloo, yow Yàlla yaa yeyoo cant wala cant yépp yow Yàlla yaa ko yeyoo, ba léegi santoo ko, parce que su ma di ko ne sëñ bi mérito nga ngërëm, ça ne veut pas dire que dama la gërëm, te yow loolu nga wax. Bi nga ne subhanallah, da nga ne rek sellal naa Yàlla, mais foo ko sellale da nga ko tudd rek, Yàlla accepté la ko, bindal la ko comme ku ko def. Mais ñee nag dañ koy appliquer, dañ koy pratiquer ñoom. Parce que boo xoolee Yàlla dafa bind benn alam, benn univers boo xam ne ay centaines de milliards de galaxies ñoo ko composé. Galaxies yooyu yëpp dañuy tourner di def benn tawaaf, di tourner autour, mu am benn centre boo xam ne mu représente seen kaaba, ñu koy tawaaf ci sabba. Mais galaxie boo ci jël da ngay gis ni ay centaines de milliards d'étoiles la. Centaines de milliards d'étoiles yooyu dafa créer benn tourbillon d'étoiles boo xam ne ñoom dañuy tourner ci seen càmmoñ di wër, am benn centre boo xam ne la majeure partie c'est des trous noirs. Mais étoiles yooyu tamit benn boo ci gis moom tamit da ngay gis ni 5 ba 10 planète dafa nekk seen centre, moom nekk seen kaaba, planète yooyu di ko tawaaf ci seen càmmoñ. Mais planète suñu jant bi moom it am ay planètes yu koy tawaaf ci seen càmmoñ, suuf si bokk ci. Waaye suuf si ci boppam moom boo ko jëlee da ngay gis ni moom it benn kaaba la, benn centre la, am weer wu koy tawaaf ci càmmoñam. Mais boo xoolee nit ñi tamit da ngay gis ni ñoom tamit noonu la ñuy tawaafee kaaba gi ci seen càmmooñ, kaaba gi nekk seen kaaba. Noonu la tamit spermatozoïde yi nga xam ne moom la nit di génnee sax, bu ñëwee ba ci ovule bi avant fécondation dañuy tawaaf ovule bi ñoom it ci seen càmmooñ, mel ni kuy sàbbal Yàlla, ovule bi nekk seen kaaba. Ba ci atome bi nga xam ne moom la Yàlla defar, moom tamit dafa am centre, am benn proton boo xamante ni si mooy kaabam, am électron yu koy tawaaf ci seen càmmooñ. Même boo xoolee atome yi nga xam ñoo gën a ngand, sept couches lay am. Mu nekk sept tours yi ngay représenté, mu représenté sept tours yi nga xam ne moom ngay def ci kaaba gi, mu nekk sept couches yoo xamante ni si ci la électron yi di passé pour tawaaf centre atome boobu. Ce qui veut dire sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi. Noonu la ñuy sàbbaale Yàlla ci pratique, waaye ñun mënuñu def loolu. Moo tax nag objet yooyu noonu la leen Yàlla bindee. Système solaire bi noonu la ko Yàlla bindee, mu nekk ci ak sàbba di déplacé wu vers la constellation d'Hercule. Te boo ko xoolee fi mu jëm nag, fi mu jógee ak fi mu jëm benn sphère la, ce qu'on appelle la sphère céleste ou la voûte céleste. La sphère céleste, c'est une sphère imaginaire pour les scientifiques, parce que de rayon quelconque. Parce que dañuy am na ñaari forme sphère céleste, la sphère géocentrique ak la sphère héliocentrique dont le soleil est le centre, qui est la projection de la trajectoire du soleil. C'est-à-dire le soleil se déplace à l'intérieur ci biir sphère boobu vers l'apex, vers la constellation d'Orion. Gis nga forme sphère boobu nag nga xam ne ay étoiles yu bare la ñu def bu benn maaj, ñoo formé benn genre néeg. Boo ko doon jël nga jël ko comme néeg, dafay mel ni étoile bi dafa juddoo ci buntu néeg bi di voyage jëm ca palanteer ba, waaye bu egg ci palanteer ba fa lay dee, bu dee foofu day pëtax am fu mu pëtax. Noonu la mel ci biir sphère bi, système solaire, mais du ko génn. Sphère boobu nag la Yàlla di wax nag: yaa mahsharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi. Waaye waaye fanfuzu, bu fekkee ne mën ngeen a génn domaine asamaan yi suuf, yéen nit ak jinne, génn leen. Du ngeen ko man parce que amu leen moyen matériel bi, du ngeen ko man parce que métaux yi ngeen yor ngeen gën a muri ci seen kaw, du ngeen ko may parce que seen espérance de vie permettre leen ko sax ngeen mën a voyager ay milliers d'années de lumière. Ce qui veut dire que ni loolu duñ ko mën illa bi sultaan yi. Moo tax sultaan boobu mooy wa basata loxol yadd, mooy loxo bi mu jàppee Zul Qarnayni yéegal ko. C'est-à-dire sultaan boobu boo mën a permettre nit ban fa dem, waaye nit musu ko génn, jinne musu ko génn. Mooy wa jaxal naa samaa saqfan mahfuzan. Xam nga wa jaxal naa samaa dunya bi masabih, samaa dunya. Pourquoi mu wax samaa dunya? Mooy parce que mooy téej bi nga xam ne moo ëmb système solaire bi, du ko génn. Voyage bi nag ci extrémité bii la, muy sadd bi malaaka bi yóbboon Zul Qarnayni, dem ci beneen extrémité muy beneen sadd bi. Ñaari sadd yooyu la voyage yi jóge ci sadd bi jëm ci sadd bële, mu nekk extrémité yi nga xam ni nit musu koo génn, jinne musu koo dégg génn, keneen musu koo génn lu dul ilaa bi sultaan. Waaye Zul Qarnayni sax génnu ko ba tey, taxul mu génn ko. Dafa jóge ci, dafa dem rek ci extrémité bi ba ci extrémité bi. Foofu mooy l'apex, fi mu cosaanoo, fi mu juddoo noonu mooy la constellation d'Hercule. Fi mu jëm noonu mooy la constellation d'Hercule, fi mu mooy fi mu jëm, constellation d'Orion mooy fi mu juddoo. Donc sphère boobu nag mosu ko génn, du ko génn. Moom mooy li nga xamante ni si voyage bi lépp ci biir xew la xew. Soleil bi nag actuellement mi ngi à 29 000 années-lumière du centre galactique. Mi ngi voyager vers l'apex à une vitesse de 720 000 kilomètres à l'heure avec des oscillations de 33 millions d'années. C'est-à-dire dafay voyager comme ni def ay oscillations à l'intérieur, ànd ak système, benn cortège de planètes boo xam ne ñoo koy gravité autour, muy voyager ak ñoom avec des oscillations.
Pour mu dem si boor bi, pour mu dellu si boor bi, il faudra 33 millions d'années. Actuellement nii dafa jege la constellation d'Orion, moo tax ñu tuddee d'ailleurs bara bi bras d'Orion. Léegi nag foofu voyage boobu fu mu cosaanoo noonu nag, muy Matlia Shamsi di la constellation d'Orion, foofu la Zul Xarnayni dem ci deuxième voyage bi. Moo tax mu ni sumaat baaxa sababan, mu topp ab yoon, hatta iza balaxa matlia shamsi, ba jot fa jant ba juddoo, wa jaddaha, mu fekk fa tatlu ala xawmin lam naj'al lahum min duniha sitran. Chettt, xool mu ne, xool li Yàlla wax fii. Nee na bi mu demee ba foofu, mu fekk fa ay mbindeef yoo xam ne ñoom amuñu kiiraay ci jant bi, ci seen jant ñoom amuñu protection ci jant bi, amuñu sitra. Lan mooy sitra bi ñooñu ñàkk? Xam nga dangay dégg ñu lay wax ni la waaye mooy ñooña duñu sol yére. Am ñu wax loolu ni ñooñu duñu sol yére, waaye yére est-ce que danañu protéger ci jant bi? Parce que yëg nañ ni di nga jant bi tàngaay bi jàpp la, sonal la, nga gis nga fut sa mbubb sànni fële def yaramu net. Kon du yére. Ñu ne ñooñu parce que duñu tabax ay néeg, c'est vrai, fa ñooñu fañ dëkk duñu tabax ay néeg, mais est-ce que ay néeg la moo tax moo li leen protéger jant bi? Fii da ngay gis nga nekk ci sa biir néeg, tàngaay bi sonal la, nga daw génn sa néeg, daw ca taatu daqaar nga wala ca taatu séng nga toog fa. Ce qui veut dire que ni kon néeg bi du moo lay protéger jant bi. Mais sitra bi Yàlla di wax ñoom ñu amuñu ko, lan la? Mooy ñooñu planète bi ñuy dund amul champ magnétique boo xam ne moo leen di protéger sur les particules chargées. Xam nga ñun planète bi ñuy dund dafa am protection, Yàlla daf ñu ci defal ay protection yu ñuy iir di ñu protéger. Wax na ko, protection yooyu mooy que suñu planète bi ñuy dund dafa am noyau comme nen. Noyau bi dafa am benn boule de fer nickel boo xam ne moo représenté jaune d'œuf bi. Imagine ko comme mooy jaune d'œuf bi, benn boule de fer nickel. Boule fer nickel boobu dafa am 2000 mètres d'épaisseur de magma yoo xam ne moo ko enveloppé. Magma yooyu Yàlla teg ci kawam ay roche, ay xeer ñu ciy flotté, mu teg ci kaw xeer yooyu ay plaques de terre, soo ko teg sept couches suuf ci kawam. Ce qui veut dire nga gis ni noyau boobu boo xoolee comme nen la mel, magma boobu mooy représenté liy tooy ci biir nen bi. Léegi nag boule bi ni muy tourné, ni suuf si di wëlbatikoo sur elle-même, dafay créer, dafay tax boule boobu tamit du tourner si biir magma bi. Boule boobu ni muy tourner si biir magma bi dafay créer benn frottement. Frottement boobu dafay générer benn champ électrique, benn champ magnétique. Champ magnétique boobu nag moo dem de plus de 1 million de kilomètres si sorewaay. Moom moo formé nag benn mbaar, benn toit, benn protection boo xamante ni si mooy suñu sitra, moo ñuy protéger ci jant bi. Parce que jant bi yi ñuy balancer ci ay kii, ci ay charge, ci ay tàngaay, ci ay particules, daf ci am yoo xam ne bu ñëwoon bu agsi woon ci kaw suuf si dañuy dee, duñu fi def 3 fan. Lépp luy dund rek, lépp loo xamante ni matière organique la, dafay décomposé wu. C'est ce qu'on appelle les vents solaires. Parce que particules chargées yooyu ay protons la yoo xam ne bu ñëwoon bu dalee ci sa yaram bi dafay commencé di décomposer sa dem. Da ngay gis nit ñi seen der yi commencé mel luy xolleeku, di teggeeku, chair bi commencé di décomposer wu ba ñu jeex tàkk. Mais vent solaire yooyu nag mooy li ñu ciy protéger. Kii kon ceinture de Van Allen boobu, ce qu'on appelle la ceinture de Van Allen wala le champ magnétique terrestre, moom mooy li nga xam moo ñuy protéger ci jant bi. Mu ne ñooñu nag planète boobu ñu dugg ñoom amuñu ko. Waaye wa tekki ni wa kazalika, naka noonu la xad waxat axat naa laa tërale ban Yàlla bi maa la day xubran, ndax maa xam ñooñu la doon seen mbir. Loolu boo déggee waxin boobu rek da ngay yëg ni y a quelque chose, am na benn particularité bu fa nekk, lu spécial lu tax Yàlla waxee noonu. Wa kazalika, naka noonu laa tërale man Yàlla, ndax maa xam ñooñu la doon seen mbir. Ñooñu c'est-à-dire que am nañ benn moyen technique wala benn moyen biologique bu leen permettre peut-être ñu mën a dund ci planète boo xamante ni si amul ay couche, amul ay champ magnétique bu leen di protéger ci jant bi. Moo tax foofu boo fa demee dañ lay wax ni la ñoom planète boobu ñoom duñu génn guddi, duñu génn bëccëg. Foofu ku fa jant fenk da ngay dee. Est-ce que am na ci kaw suuf si foo xam ni ku fi jant fenk da ngay dee? Xataada nee na zukira lana annahum bil ardi la tambutu lahum shay'an. Nee na ñoom suuf bi ñuy dund du leen meññal dara. Fa iza um talahu fa iza talahu shamsa daxalu fi ashrabin. Nee na ñoom bu jant bi fenkee ci ñoom dañuy dugg ci biir ay grotte, ay trou, ay pax. Hatta iza zalata shamsa xaruju ila urufihim. Ba jant bi, bu jant bi di fenk rek ñu daaw duggaat ñoom ca biir barab yooyu ñu nekkoon. Ça veut dire que ni ñooñu fi ñu dund pax yooyu, lu tax mu am ko planète boobu? Parce que xam nga li tax, bu fekkee ne planète bi dafa nekkoon planète bu am ay activités géologiques yu intense, mu dem ba nga xamante ni si magma bi, volcan yi dafay bëri, muy génne magma bi nga xam ne moo nekk ci noyau bi, parce que loolu moo tax ñoom amatuñu champ magnétique, parce que seen noyau de fer boobu dafa arrêté. Mooy que rotation boobu nga xam ne noyau bi ñu ko doon def dafa taxaw, bu taxawee rek automatiquement champ magnétique bi dafay arrêté. Léegi nag loolu mu doon tourné, mu doon tourné noonu, magma boobu lay génnee comme ay volcan, Di ko génnee, di ko génnee ba mu vide. Su génnee ba magma bi jeex ci noyau globe bi, planète ba dafay taxaw, planète bi dafay arrêté, c'est-à-dire noyau bi dafay arrêté, champ magnétique bi dafay arrêté, mais dafay bàyyi ay pax yu xóot yoo xamante ni si mën na def des dizaines de milliers de mètres en profondeur. Mais magma boobu nga xam ne moom la génnee léegi dafay séché ci kaw planète bi wow. Bu ko defee dafay dëgër, bu ko defee planète boobu dara du fa mën a sax, kenn du fa mën a tabax, kenn du fa mën a bay, parce que magma bi moo wow ci kaw planète bi, bàyyi fa nag ay trou yoo xamante ni si demee des dizaines de milliers de mètres. Ñoom nag ci biir trou yooyu lañ dëkk, mais génn ci kaw planète bi nag ndox nag am na fa, ay jën am na fa di fa dund. Léegi nag ñoom bu guddi jotee dañuy dugg, dañuy génn ci biir grotte yooyu, ci biir trou yooyu, dem ci biir ndox moomu, jàpp ay jën, ñëw géej ji ko, weer ko ci kaw xeer yi. Bu jant bi di fenk, ñu daw duggaat ci seen pax yooyu, jël yéen jën yi ñu fa bàyyi woon démb, moom la ñuy lekk. Bu ñu génnee tey jii pour suba lañ koy consommé waat. Ñoom noonu la ñuy dundee ci kaw planète boobu. Foofu nag la Zul Xarnayni dem, moom la Yàlla wax ni foofu la dem. Planète boobu la nekk, benn exoplanète la boo xamante ni si mi ngi nekk ci constellation d'Orion. Exoplanète boobu amul champ magnétique, amul ay activité géologique, dafa arrêté, amatul benn activité géologique. Ce qui veut dire que moo tax mu bàyyi ay trou, ay grotte, ba pare séché ci kaw planète bi, wow en sorte que moo tax ñu ne mënuñu faa bay, mënuñu faa jëmbat, mënuñu faa tabax. Ñoom loolu moo tax ñoom duñu tabax kër, ñoom loolu moo tax ñoom duñu jëmbat garab, moo tax ñoom jën rek la ñuy dundee. Donc ñooñu ay extraterrestre lañ. Ali Abi Talib nee na mbindeef yooyu boo leen gisee dañoo gàtt, xonq, sëq karaw, nee na am ay griffes ak ay canines, waaye nee na ñoom seen nopp yi dafa rëy ba nga xam ni bu ñuy tëdd dañuy lal benn nopp bi tëdd ci, sàngoo beneen nopp bi. Mais créature yu mel noonu, est-ce que mën nekk fii ci kaw suuf si? Fan la fiy dund? Fan lay dund fii ci kaw suuf si, foo xamante ni si ay mbindeef yu sëq karaw, am ay nopp yoo xam ne dañuy lal benn bi sàngoo beneen bi? Te loolu Ali Abi Talib wax ci kaf boole ci Ibnu Kasir. Donc yooyu yëpp ñu la expliquer dafay nekkaat ci contribuer di la gën a prouver que ni effectivement ci ay exoplanète la dem, ci yeneen système la solaire la demoon, ci yeneen constellation la doon. Foofu mooy Matla Shamsi, mooy fi nga xam ne fa la jant bi cosaanoo, c'est dans la constellation d'Orion. Donc am na fa ay étoiles yoo xam ne am na fa ay exoplanètes yoo xamante ni si fa la mbindeef yooyu nekk di fa dund. Bi fa Zulxarnayni ñëwee nag, moom la jëflanteeg ñooñu, la mu jëflanteeg ñoom, soo koy jógee ci planète boobu continuer voyage am ci Bayna Sadayni. Donc kon incha Allahu tey jii je pense que foofu lañ mën a yem ak yéen ci deuxième partie bi, ba ëllëg ak jàmm ñu indil leen nag bi nga xam ni moo gën a am importance, mooy troisième voyage bi nga xam ni fa la Yaxjuuj ak Maxjuuj nekk, système solaire bi ñuy dund ak planète bi ñuy dund, exoplanète bi ñuy dund, parce que en réalité ay extraterrestres lañ, ak tamit ba xam ñoom kese ñoo nekk ci planète ba wala ñu ko partagé ak yeneen mbindeef. Yooyu yëpp nañ ci ñëw ci vidéo bi di ñëw incha Allahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Bokk yi ñuy déglu, tey dañu dellu si waat si voyage yi nga xam ne Zul Xarnayni def na ko ci Maghriba Shamsi, Matli'a Shamsi ak Bayna Sadayni. Tey nag ñëw ci troisième étape bi, nekk en même temps dernière étape bi, maanaam dernier voyage bi ci ñetti voyage yooyu mu def, nekk boo xam ne c'est très important. Pourquoi? Parce que moo ñu war a expliquer finalité wu voyage mi fi mu mujj fan la. Xam boo xoolee ñetti question yoo xam ne moom la ñu war a bëgg a xoolaat tey, ñu xool ba xam yooyu fu ñuy jëmee. Bi ci jëkk mooy suraat bi ci boppam, voyage yi nga xam ne moom la ci Yàlla nettali muy suraat Kahfi, yan façon voyage la? Ñaari bis topp Bayna Saddayni, Bayna Saddayni fan la? Fan mooy Bayna Saddayni bi muy wax ne fa la dem? Ñetteel booy Yaxjuuja ak Maxjuuja, est-ce que ay mbindeef yuy dund ci kaw suuf si lañ nekk, ay nit niroog nit ñi, jaxasoo nit ñi comme ni ko ñeneen ñi di waxe, wa ilaa ay mbindeef lañu yoo xam ne niroowuñu nit ñi, mais ñi ngi dëkk ci kaw planète Terre, dëkk ci ay trou ci biir suuf si?
Ba xam ñoom ñu ne noonu lañ wa illa est-ce que ay extraterrestres lañ, c'est-à-dire ay mbindeef yoo xam ñu ngi dund ci yeneen kawakib, ñu ngi dund ci yeneen système solaire, ci yeneen planète. Mu nekk lu am importance loo xamante ni si danañu dimbali ñu gën a mën a situer voyage yi fan la ak naka la ak Yaxjuuja ak Maxjuuja, ba xam ay terriens lañ wala ay extraterrestres lañ. Donc boo xoolee surat bi, daf ñu nettali ñetti voyage. Mooy bi nga xam ni Xaadar def na ko, ñu koy wax Xudr, wala bi nga xamante ni si moom Kahfi def nañ ko, muy waa asxaabul Kahfi, ak yi nga xam ne Zul Xarnayni def na ko. Boo xoolee li nga xamante ni si moom la Xaadar def, dafa mel ni Xaadar dafa voyager dans le passé, parce que moom dafa ñëw fekk di dund le présent, mu fekk ay problèmes yoo xam ne dafa war a am dans le futur, moom mu jógee dans le futur ñëw dans le passé pour régler problème yooyu. Mooy boo xoolee gars yi moomoon gaal ga, nga xam ne gaal gi famille boobu gaal googu rek ñoom ci la ñuy dund. Xaadir ñëw yëg ci gaal ga moom Moussa yàq gaal gi. Moussa laaj ko lu tax, mu ne ko parce que dafay am benn buur boo xam ne bàyyi nañ seen ginnaaw benn buur boo xam ne après dafay nangu d'ici quelque temps dafay nangu gaal yu baax yépp quoi. Léegi nag damay bañ mu nangu ko parce que famille bi famille bu pauvre lañ te ci gaal gi rek la ñuy dundee. Te buur bi xalaatagul sax loolu moom. Mu dem mu ne ko waaw miir bi nga jubbanti nag, mu ne ko miir bi dafa am benn trésor bu ñu fa denc boo xam ne xale yoo ko fa denc, bàyyi góor goo ko fa denc ay doom la ko bàyyi te doom yi xale lañ mu doon génn àddina. Mu nga def benn téere takk ko ci seen baat ya, xale yi bu ñu màggee daaj ci téere ba xool ko dinañ gis plan bi xam fi seen bàyyi dencal trésor bi. Loolu tax ma jubbanti miir bañ miir bi daanu. Ñu ne ko waaw xale bi nga rendi nag, mu ne xale bi bu màggee ab yéefar lay doon te day def bàyyam ak yaayam ay yéefar, ma bañ nag mu soppi leen ay yéefar moo tax ma rey ko, comme ça Yàlla dina leen may beneen doom bu baax. Gis nga yi muy wax yépp da ngay gis ni c'est dans le futur. Moom donc dafa ñëw dans le passé pour régler un problème bu ñëw dans le futur. Ci ni ñu ko déggee bokk ñun. Boo xoolee itam Kahf yi ñoom dañoo mel ni ku voyager dans le futur, ñoom dañoo jógee dans le passé voyager dans le futur. Ñoom boo leen seetloo ay nit yu doon dund la yaa 3 siècles ci ginnaaw, ñu jékki-jékki benn bis rek génnee ci benn grotte ñëw taxaw di wax ak nit ñi, di wax ak ñoom ci loo xam ni y a 300 ans. Ñooñu ñu leen waaw yéen li ngeen ñuy wax boobaak léegi ëpp na 300 at. Ñu leen effectivement ñun ci loolu lañ doon dund. Ça veut dire que ñoom ils ont voyagé dans le futur, dañoo ñëw ci le futur di expliquer problème yoo xam ne ni c'est dans le passé. Mais Zul Xarnayni nag moom ban la si def? Boo xoolee da gis ni Zul Xarnayni dafa mel ni moom dafa voyager dans le passé, mooy naissance soleil bi fan la, matli'a shamsi. Dafa voyager également dans le futur, mooy parcours bi jant bi def ak fa muy jeexale course, mais dafa voyager en même temps dans l'espace-temps. Donc loolu moom dafay nekkaat loo xam ni yéen ñiy déglu lañ koy bàyyee, ngeen dimbali ñu ci loolu ba xam lan lañ mën a jàpp ni voyage yi Zul Xarnayni doon def voyage dans l'espace-temps la wala dans le temps rek la wala naka la. Waaye ce qui est sûr daal mooy bi mu paree foofu voyage yooyu la def. Léegi nag mu ñu xool kon léegi aay bi moom lan la ñu indi ci troisième voyage bi mu mujj def. Mu ne suma at baxa sababan, mu topp ab yoon xatta iza balaxa bayna saddayni, ba jot benn espace ci diggante ñaari barrières yi. Barrières yi mooy lan? Diggante bayna saddayni fan la? Bayna saddayni lan la? Yan sadd lay wax? Yan limite? Xam nga sadd mën naa nekk ci biir néeg, maanaam diggante mur ba la ba mur bi ay sadd la, ay limite la yoo xam ne mënoo ko traversé, danga fa nga weree. Wala diggante benn bunt nii rek, benn bunt, ñaari saddi bunt bi mën na nekk. Donc fi sës ci bunt bi nii ak côté bi nii, nga ne fii kat mooy sadd yi, bunt bi yaatu waaye bunt bi rek mën nga ko considérer ñaari sadd. Mais am na tamit ay sadd dans l'espace, mais amul sur la planète Terre, ci kaw suuf si nii, ci ensemble bi globe bi, benn limite barrage bu ñu dul jéggi. Parce que tey jii boo toppoon suuf si di dox, di nga wër suuf si ba dellu soit sur le point fi nga déparé woon, du am benn barrage bu la barré. Boo mënee dox ci kaw ndox mi jàll, yéeg ci tund yi wàcc, da ngay dox ba dellu si waat ci sa point de départ, dara du la barré. Kon mënuñu wax ni sadd dafa am ci kaw suuf si benn sadd boo xam ne boo fa eggee dootoo jàll. Te Yàlla dafa wax ni Zul Xarnayni hatta iza balaxa bayna saddayni, ba jot benn espace ci diggante ñaari sadd yooyu. Ñaari sadd yi muy wax moom yan la? Mooy ñaari sadd yooyu nga xam moom la doon wax ci sphère céleste bi, mooy jant bi fi mu juddoo, mën na nekk saddu jant bi ci boppam. Mooy jant bi moom saddam, mooy fi mu yem moom ay limitam, mooy fi mu juddoo, naissance bi, lieu de naissance bi, parcours bi muy def Ak fi muy jeexale coursam, ñaari espace yooyu nekk ñaari sadd ci moom jant bi. Mu ne nag benn espace entre ñaari sadd yooyu, comme sadd bi tamit mën na nekk la sphère céleste comme ni mu ko waxee, wala la voûte céleste, nga xamante ni si benn ensemble la, benn forme sphère la bu gigantesque boo xamante ni si ay étoiles ñoo ko formé, mais nit musu ko génn, jinne musu ko génn, nit du ko génn, jinne du ko génn. Mooy saddi moom la Yàlla di wax: wa ja'alnaa samaa saqfan mahfuzan, maa def asamaan mu nekk ab téej bu ñu wat, bu ñuy garder, boo xamante ni si nit du ko génn, jinne du ko génn. Donc loolu tamit benn sadd la. Donc moom la Yàlla di wax ni: yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu, waaye nag laa tanfuzuna illaa bi anfusikum, laa astaghfirullah, laa tanfuzuna, du ngeen ko man, illaa bi sultaani, lu dul ci ndimbal. Nga gis ni moom tamit benn limite la boo xamante ni si nit musu ko génn, jinne yi nit musu am possible, mais jinne yi daan nañ voyage ba ci sphère yooyu, ba ci limite yooyu, mais duñ ko mës a mën a génn parce que dañ koy watt, dañ koy garder. Yàlla moo wax loolu. Kon nag bu waxee bayna saddayni, mën na nekk benn espace ci biir sphère bi. Donc day nekk ci équateur boobu yépp, foofu fu yaatu lay doon, fu naqaree identifier ni place bi exact fii la, parce que forme sphère lay jël. Boo nekkee ci biir benn sphère, sadd yi limite yi mooy ko rebord, mooy rayon bi lépp. Donc mën na nekk sphère bi yépp, mën na jël forme côté bu nekk. Moo tax ce serait très difficile nga mën a tëg bu baaraam ni fii exactement moom mooy bayna saddayni. Mais mën nga imaginer système solaire bi comme tey jii benn la suñu voie lactée bi, la voie lactée la, sunu galaxie bi ñuy wax la voie lactée. Ñun ñoo ngi nekk ci benn bras bu ñuy wax bras d'Orion. Léegi imaginer système bi mi ngi voyage dans l'intérieur du bras d'Orion. Jàppee bras d'Orion comme benn tuyau, ma jëloon benn pièce de monnaie dugal ko ci tuyau bi ci côté bi, mu war a parcourir pour dem ci beneen flanc bi. Léegi tuyau bi si boppam di def benn rotation sur elle-même, di tourner. Da ngay gis ni pièce bi ni muy voyager ci biir tuyau bi du nekk benn sens, day def benn oscillation. Moom mooy oscillation de 33 millions yi d'années yooyu muy def. Donc rebord yooyu yëpp nag ci biir ay sadd la. Fi mu départ ni muy defee ni côté bi ba côté bi yëpp di def ci biir voyage bi, foofu yëpp ay sadd la. Moo tax sadd bi dafa yaatu, bayna saddayni benn espace entre ñaari barrière la. Donc sadd boobu mën na nekk benn constellation ci benn constellation ci 88 constellation yi nga xam ñoo ëmb suñu système solaire. Comme mën na nekk tamit benn étoile errant, benn étoile boo xam ne figuré wul ci benn constellation, comme suñu soleil bi, comme suñu système solaire bi, parce que mu considéré compté wuñ ko ci benn constellation, figuré wul ci benn constellation. Donc mën na bayna saddayni mën na nekk ci beneen étoile boo xam ni maanaam mu jot benn espace, benn étoile entre les deux barrières. Mën na nekk ci benn étoile boo xam ne c'est une étoile boo xam ne bokkul ci benn constellation. Foofu nag la Yàlla wax ni foofu la Zul Qarnayni dem. Moo tax mu ne summa atba'a sababan hatta iza balaxa bayna saddayni, ba jot benn espace entre ñaari barrières yooyu, wajada min dunihima xawman laa yakaaduuna yafqahuuna xawla. Léegi bi mu ñëwee ba ci système solaire boobu, moom Zul Qarnayni, bi mu ñëwee ba ci système solaire boobu nga xam ne moom la fekk étoile boobu, mu ñëw ci entre deux barrières yooyu, ci étoile yi nga xam ne ñoo nekk ci espace bi, daf ci ñëw ci benn étoile, fekk ci benn exoplanète, fekk benn planète ci étoile boobu muy gravité. Planète boobu ci la Zul Qarnayni ñëw fekk fa ay mbindeef, fekk fa ay créatures. Foofu nag la fekk Yaxjuuja wa Maxjuuja, fa la fekk tamit yeneen mbindeef yu dul Yaxjuuja ak Maxjuuja, parce que fekk leen fa ñoom ñaar kese, dafa fekk yeneen i créatures yu fa nekk. Xam nga Xataada, Abdullah Ibnu Xumr dafa wax ni Rasulillahi dafa wax ni walan yamut minhum rajulun ila taraka min zuriyatihi alfan fasaidan, waaye wa inna min waraihim salaasa umamin, wa inna nekk na min waraihim seen ginnaaw ñoom Yaxjuuja wa Maxjuuja salaasa umamin, ñetti xeet. Ça veut dire que ni ñoom dunduñu ci planète boobu ñoom kese, dañ ko partagé ak yeneen ñetti xeet yu bokkut ak Yaxjuuja ak Maxjuuja, parce que Yaxjuuja ak Maxjuuja dunduñu ci kaw surface planète bi, mais ci ay trou lañ dëkk yoo xam ne ay centaines de milliers de mètres la. Ba pare ñoom ñu nekk fa ay des centaines de millions, voire des milliards. Dinañ jël sur le pourquoi ñu wax des milliards. Mu ne nekk na ci foofa salaasa umamin wa an ci seen ginnaaw ñoom salaasa umamin, ñetti xeet ñu ñuy wax taawil, taaxis ak mansëk. Mu ne xeet boobu ñuy wax taawil, nee na boo leen gisee ay géants lañu yu gudd yoo xam ne ñi gën a gudd ci ñoom dinañ dem ba mat 100 xasab, ñi gën a gàtt ci ñoom dinañ dem ba mat 20 xasab. Ça veut dire que ñi gën a gudd ci ñoom dinañ mat 50 mètres, ñi gën a gàtt ci ñoom dinañ mat 10 mètres. Waaye ay géants yu passif lañ yoo xam ne xamuñu benn violence, xamuñu benn agressivité.
Ay extraterrestres ñu dëkk ci beneen planète boobu, ñu partagé ak Yaxjuuj ak Maxjuuj. Mu ne am na fa beneen bu ñuy wax Taaxis. Nee na ñooñu boo leen gisee, seen taille ak seen largeur moo tolloo. Mu ne seen taille ak seen largeur ñoo tolloo, maanaam mbindeef yooyu amul ci ko suuf, mbindeef mel noonu xamuñu ko fi. Amu fi tamit mbindeef yoo xam ne dañuy mesurer 50 mètres ci guddaay. Mu ne amul tamit mbindeef yoo xam ne seen longueur ak seen largeur mooy tolloo. Mu ne wa mën sëg nag, troisième bi, mu ne ñooñu dañuy lekk lépp. Ñooñu décrire seen melokaan physique, mais dafa wax ni rek ñoom dañuy lekk lépp. Nga gis ni kon foofu Zul Xarnayni dem ci exoplanète boobu, feneen la, dans l'espace, c'est dans les constellations, dans d'autres systèmes solaires. Mooy li yahud ba laajoon Rasulullahi ni ko Zul Xarnayni fan la dem, mu ni ko wa annahu ala bihi malakun ila sama wa zaha bihi ila sadd wa raha aqwaman wujuhum min al wajhi kilab. Mu ni wa annahu bihi malakun ila sama, mu ni moom benn malaaka moo ko yëkkati ba asamaan, wa zaha bihi ila sadd, mu yóbbu ko ba sadd, ba ci limite yi, mooy limite yooyu ñu doon wax léegi, ba ci sadd yi. Wa raha, mu gis fa aqwaaman, mu mbindeef yoo xam ne wujuhum, seen kanam ya, wajhu kilab bi, kanamu xaj la. Yaakaar naa ni créature yu mel noonu amul ci kaw suuf si, wala boog ñu ne ma bokk xaddis yi yëpp ak tafsir yi ñuy wax yëpp, c'est n'importe quoi. Te yaakaaruma ne loolu la, te ñoom loolu la ñu wax. Zul Xarnayni bi mu ñëwee foofu, bi mu defee voyager dans l'espace ba ñëw ci exoplanète boobu, ci système solaire boobu, fa la fekk nag Yaxjuuja ak Maxjuuja. Ñooñu nag ñoom ñoo wax ak Zul Xarnayni, mooy xeet yooyu ñuy wax Taawil ak Taaxis ak Mansëk. Ñooñu la Yaxjuuja ak Maxjuuja di génne ci seen grotte yooyu di leen attaquer, parce que ñoom Yaxjuuja ak Maxjuuja, li ci Abdullah ibn Umar wax, yonent bi wax ko ci, moo ci nekk. Nee na wala yamutu minhum rajulun ila taraka min zuriyatihi alfan fa saidan, du dee mukk ci ñoom benn góor lu dul bàyyi na junniy doom. Fan la mën a nekk ci kaw suuf si? Su fekkee ne ñoom ay nit lañ comme ñun ni ñu koy waxee, kon kan lañ xam ci nit ñi koo xam ne balaa dee day bàyyi junniy doom da koy am soog a dee? Amul. Bu fekkee ne ay mbindeef yuy dund ci kaw suuf si la nii, jaxasoo nit ñi te kenn xàmmewu leen, kan lañ ci xam ku mën a am junniy doom wala espérance de vie bu ko permettre mu mën a am junniy doom soog a dee? Amul. Bu fekkee ni ñuy dund sur la planète Terre, ci ay grotte, ci ay trou, mais waay waay waay, ñu nekk ay centaines de milliards, parce que ñoo xam ne balaa kenn dee bàyyi junniy doom, te Ali Abi Talib ca période tam nee na amagum nañ 400 émirs, ça veut dire que ñoom actuellement ay centaines de milliards lañu. Waaye léegi su fekkee ñooñu, bu fekkee ñu nekk ci biir planète bi di dund ci biir trou yi, ci biir suuf si, fan lañ mën a nekkee noonu ay géants? Parce que Yaxjuuj ak Maajuuj dañoo rëy, dañuy naaw, dañuy fëkk giléem, mën nañoo naaw këf giléem. Fan la mën a nekk sur la planète Terre ay trou yoo xam ne ñoo ngi fay te gisuñu benn vestige? Maanaam tey jii vestige bi nekkoon Adama ba tey, bien avant Adama ba tey, nañu ko wan yëpp. Mais nañ ma wan kon bu fekkee ni diggante ñaari montagne lañ def mur bi, ñu wax ma, ñu wan ma ñaari montagne yooyu, wan mur de fer boobu, ñu wan ma trou bi ni ma fii la Yaxjuuj ak Maajuuj dëkk, wala ñu wan ma fii ci sur la planète Terre benn mur de fer boo xam ne moom la Zul Xarnayni di def, ñu ne fii lañ baare Yaxjuuj ak Maajuuj. Amul. Ça veut dire encore une fois de plus, loolu mënul nekk sur la planète Terre. Zul Xarnayni nag foofu la dem, mu ne nag ñoom dañuy wax ni effectivement Yaxjuuj ak Maxjuuj ay doomu aadama lañ, d'accord, parce que ADN u aadama la ñuy xaw am quelque part. Génétiquement ñoom ak aadama ñoo yem, parce que Nawawi wax na ko ci Saral Muslim, dafa ni anna Yaxjuuja wa Maxjuuja xuliqa min minni xaraja min aadama faxtalata bi turaabi fa xuliqa min zalika. Nee na Yaxjuuj ak Maxjuuj ñi ngi leen bindee ci benn manniyu bu tukkee ci aadama, ñu jaxasee ko ak ban, ci loolu lañ leen bind. Ça veut dire que ni sperme aadama la ñu jël yóbbu ko ci exoplanète boobu, jël composé ko ban bi nekk foofu, fabriqué ci, bind ci Yaxjuuja ak Maxjuuja. Kon donc ñooñu ce n'est pas des êtres humains, parce que yeneen nit lañu, yeneen créature lañu, yeneen façon mbindeef lañu, niroowuñu ak ñun. Ñooñu nag bi Zul Xarnayni ñëwee, ñoom ñoo wax ak Zul Xarnayni ni ko yaa Zul Xarnayni inna Yaxjuuja wa Maxjuuja mufsiduuna fil ardi, naka Yaxjuuja ak Maxjuuja ñi ngi yàq suuf si, fa hal naj'alu laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum saddan, ndax duñ la jox ak pay yow Zul Xarnayni nga def benn barrage suñu digganteeg ñoom bu dootu ñu fi ñëw di yàq. Xaala mu wax leen ni leen maa makkaani fii rabbi xayrun, li ma sama borom jox moo gën, waaye yéen kay fa axinuuni bi quwwatin aj'al baynakum wa baynahum radman, dimbali leen ma ci seen doole, ci seen doole ma defar benn barrage entre yéen ak ñoom. Mooy ñoom Trou yi ñuy génnee, trou yi ñuy génnee, pax yi ñuy génnee, mu de fexe nu mu ko jéem a sakke, sakk bunt boobu, sakk pax yooyu, grotte yooyu nga xam ne ay centaines de milliers de mètres la de profondeur. Moom Zul Qarnayni dafay xalaat naka lay def ba def benn mur de fer pour mën a sakk bunt yooyu, bloqué ko ba ñoom dootuñu mën a génn. Waaye nekkul mur boo xam ne day benn comme benn mur nii rek boo xam day séparer gars yi, mais sinon bu baax ñu tëb jéggi ko wala ñu naaw. Am nañ ay possibilité mën a naaw pour génn ko, mais daf leen a tëj ci benn trou, benn grotte boo xam ne dootuñu mën a génn. Moo tax mu ne nag jox dimbali leen ma seen doole, ma def benn ratman, benn barrage ci seen digganteeg ñoom ba ñoom dootuñu fi ñëw. Ni leen atuni zubaral hadid, indil leen ma ay bloc de fer. Atuni zubaral hadid, indil leen ma ay briques de fer, ay briques de fer. Bu fekkee ni mur boobu ci kaw suuf si lañ ko def, est-ce que suuf si planète Terre fan moo ci am ay briques de fer? Est-ce que le fer dafa nekk ci suuf ay bloc? Non, non, non. Xam ñun ñëpp xam nañu le fer buy wàcc fii su kaw suuf si mi ngi nekk ci biir suuf, mine de fer yi à l'état moléculaire wala plutôt même des atomes de fer, mais ce n'est pas que ay blocs de fer moo fay nekk. Mais fii dafay directement indi leen ma ay blocs de fer, ce qui veut dire que ni soit ñooñu dañ dem fabriquer ay blocs de fer, soit planète bi déjà dafa am le fer ci état boobu. Moo tax mu ne atuni zubaral hadid, indi leen ma ay blocs de fer. Mu ne waaye hatta iza sawaa bayna saddafayni, neen bi mu jotee ba remblai ñaari espace yooyu, bayna saddafayni bi bokkut ak saddafayni bale mu njëkk a wax, saddayni bale dans l' espace la, bayna saddayni dans l' espace la, waaye bayna saddafayni bii mu wax diggante trou grotte bi rek la, ñu limite porte yi, sadd bi, maanaam pax yi nga xam ne fa la ñuy génnee, rebord yi nii. Moom mooy wax ni bi mu remblai ba jot ñaari espace yooyu, hatta iza sawaa bayna saddafayni, ci la soog ne xaala na mu wax ne unfuqu, ëf leen. Waaw, man foofu tamit laa am problème. Ëf ñooñu lu ñuy ëf? Xaala unfuqu hatta iza ja'alahu naaran xaala atuni ufriq alayhi qitran. Gis nga, daf ne ëf leen. Bi ñu ëffee ba mu nekk safara, mu soog a wax ni indil leen ma métal fondu. Ça veut dire que ñoom ëf bi ñu doon ëf du pour togg métal fondu, te ëf bi ñu doon ëf, mur bi lañ doon sofee, bloc de fer yooyu moom lañ doon sofee pour mu tàng. Waaye ñooñu ban façon ëf lañ doon ëf? Est-ce que ëf la unfuqu, ëf leen, ça veut dire est-ce que nekkul ni ñooñu dañuy cracher le feu? Est-ce que nekkul ni géant yooyu dañuy cracher le feu ci mur bi? Parce que daf ne unfuqu, ëf leen, hatta iza ja'alahu naaran, ba mu nekk safara, xaala mu soog wax ni indil leen ma métal fondu. Nga gis ni donc dafa sofe bloc de fer yooyu ba mu nekk weñ bu xonq coy, mu soog a indi métal fondu bi sotti ko ci, parce que loolu mooy tax mur bi jàpp, mooy tax weñ gi nga baxal déjà ak weñ gi nga xamante ni si sofe na ba tàng. Booy xam nga comme bu soudeur, boo demee soudeur buy soudé benn affaire, da koy sofe, day sofe pièce bi ba mu tàng, mu soog a teg kii bi, so kii ko salimo bi, soog a teg baguette bi, róoyal ko si kaw, parce que il faut que mu tàng pour ñaari métaux yi mën a jàppante. Moo tax mu wax ni sofe leen ma mur de fer bi, unfuqu, ëf leen, hatta iza ja'alahu naaran, ba mu nekk safara, xaala mu soog wax ni indil leen ma du métal fondu. Ñu soog a indi métal fondu, mu sotti ko ci diggante brique yi, ci diggante bloc yi ni mu ko remblai, mu suudee wow koŋ. Donc ñooñu ëf leen boobu ban façon ëf la? Ñooñu yan façon créature lañu bay ëf? Parce que bu fekkee ni pour boyal fourne la, du pour boyal fourne kon. Mais bu ñu fàtte ni ñooñu ay géant lañ, ñoo xamante ni si xamuñu seen aspect, seen i capacité lan la. Ñu passif lañ, amuñu benn agressivité, mais am nañu ay puissance. Moo tax Zul Qarnayni leen dimbali leen ma ci seen doole, parce que ñoom dañu am kattan. Moo tax ñoom ñoo am force mën a indi bloc de fer yooyu teg ko. Bi ñu ko tegee pare, mu leen ëf leen ko ba mu nekk safara, maanaam sofe leen bloc de fer yi. Unfuqu hatta iza ja'alahu naaran xaala atuni ufriq alayhi qitran, indil leen ma métal fondu ba sotti ko ci. Donc foofu bëggoon naa aussi ñu dimbali ma ci ñooñu, ëf leen boobu lan la exactement? Lu ñuy ëf? Ëf pour ëf ngelaw rek la, wala ëf pour sofe bloc de fer yi, wala ëf bu ànd ak safara la comme les dragons di cracher le feu sur le mur pour que bloc yooyu mën a sofe ba xonq, pour que mu soog a mën a indi métal fondu boobu sotti ko ci diggante bloc yi pour mën ko transformer ab mur de fer? Moo tax bi mu waxee, bi ñu ko defee mur fondu nag, mu ne leen nag jeex na. Fa mastaahu an yazharuhu wa mastataahu lahu naqban. Lii nag moom mur bi ñoom mënatuñ ko bët, mënuñu koo grimper, mënuñu koo jaar fenn. Kon foofu ñu xam ni fii mooy li nga xamante ni si mur bi nga xamante ni suude na ko foofu ci exoplanète boobu. Kon Yaxjuuja ak Maxjuuja Dunduñu sur la planète Terre, c'est des extraterrestres. Ñi ngi dëkk ci beneen kawakib, ñi ngi dëkk ci beneen planète. Peut-être que dinañ dikk benn bis sur la planète Terre, peut-être que étoile bu jege la, peut-être que étoile bu ñu dëkk bu ñu jege la, peut-être que système solaire boobu bu proche la, peut-être que ñoom am nañ ay capacité pour mën a voyager dans l'espace pour permettre ñu mën a ñëw sur la planète Terre. Mais tout ça, c'est autre chose. Loolu ñu ngi koy bàyyee que ñi nga xam ñi ngi déglu, ñoom ñoo ñuy gën a mën a décortiquer loolu nga xam ne moo ci manqué ak li ci nekk. Mu ni leen nag moom Zul Xarnayni ni leen: haza rahmatun min rabbi, lii kat yërmande la, xéewal la bu tukkee ci sama borom. Waaye fa iza jaakal wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kaana wa'du rabbi xaqa. Mu ne waaye bu fekkee dikk na digéeb sama borom ba, ah, miir bi dana fàcc, dana toj, ndax sama borom moom ab digéeb dëgg la. Waaye waxdu rabbi kañ la? Waxdu rabbi, xam nga waxtu rabbi li ci ëpp ñu ngi koy gën a jàppee du si yomal xiyam wala bis bu àddina di tukki. Donc kañ la Yaajuuj ak Maajuuj di dikk ci kaw suuf si? Ça, c'est autre chose. En tout cas, ce qui est sûr et certain, amul suñu mënuñu wax ni alxuraan dafa désigner fii fu clair que ni Yaajuuj ak Maajuuj ci kaw planète Terre bi lañ dëkk wala dinañ fi dikk bis tel. Waaye xadis nag indi nañ ci lu baree bare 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 loo xam ne dafay laajaat beneen réflexion, dafay laajaat beneen xalaat. Bu ko defee foofu lañ ci bëgg a yem ak yéen ba ëllëg ak jàmm, incha allahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Après dinañ ci indi nag conclusion, dinañ indi benn conclusion ci lii boo xam ne dinañ expliquer pourquoi ñu bëgg a attirer suñu attention ci la constellation d'Orion. Parce que pour man, la constellation d'Orion représente beaucoup de choses, parce que lu bëree bëri daf ñuy delloowaat foofu. Donc loolu, incha allah, après dinañ benn conclusion bu ci def wax dañu expliquer le pourquoi de tout ça. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna xalbi wa aqsa maharibi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.